Mbégte ak kontaan nañu am à chaque fois di bokk ak yéen plateau bi. Comme ni ko tubaab di waxee, notre plus grand plaisir est de vous servir. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous émerveille. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax, waaye di kontaan bu baax a baax. Comme toujours, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau avec sëñ Oustaz Abibou.
Mu sell mi.
Mu sell mi.
Mu yiw mi.
Mu yiw mi.
Mu neex baat bi.
Mu neex baat bi.
Mu nice mi.
Bu nice mi.
Salum salum bi.
Saalum saalum bi.
Dégg daaj.
Dégg daaj bi.
Sa kaw a kaw.
Sa sénégalais bi mag bi.
Wasaare na ngeen def.
Borom ñaari jabar yi. Tey waaye takk beneen ñetteel l'an 2002. Xale boo xam ne 2002 la judd, sëñ Habib mu sell mi.
Macha Allah.
Borom trois ñaari galon yi ak benn.
Waaye nag Mamadou. Ah sa waay.
Sëñ Habib kii mbedd.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ku bës un.
Da ngay bës deux.
Waaw, wala trois. Xol bu sedd.
Waaw.
Yaru tabe laa biir.
Wallaay.
Man de wax dëgg Yàlla deux laa bësoon.
Deux nga bës.
Waaw.
Yaa nga bës trois.
Xol bu sedd lay wax de, xol bu yiw.
Ah.
Loolu laa bës.
Ah bon?
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, sëñ Habib, ñu yëkkati micro bi tuuti. Te lu ngay wax Dégg bu baax.
Loolu de laa bës man. Waaw, loolu daal laa bës man deux.
Deux nga bës.
Waaw, may ko daal xol bu sedd, xol bu yiw.
Ah, loolu kontaan naa si.
Ah, c'est vrai parce que C'est une grande dame.
Moom kontaan naa si. Waaw.
Vraiment quoi.
Temps yi daa am faru bees.
Et puis
Joxal ma sëñ Habib téléphone wala ñu bàyyi ba mu tourné ba pare.
Non, après da nga koy nanguwaat rek, garaaw.
Ah, dafa yor lan?
Daa am faru bees temps yi.
Moom nag faral muy bëgg a bari de.
Ah, temps yi te man yëguma woon loolu man de.
Te loolu daa araam si diina.
Ah.
Dajale far yu bari daa araam de.
Lu si lislaam wax?
Dafa araam.
Dafa araam.
L'islam loolu rek la si wax.
Man de doom ji laa yërëm.
Parce que mbaxal baaxut.
Moo ma jaaxal.
Surtout mu xuuñ ma. Baaxul de.
Baaxul de.
Déedéet.
Xale kon wax la sa yaay, temps yi moo ngi dajale ay far de. Sa yaay ngi dajale ay far yu bëri xale.
Oui.
Wax jaa ngi ñaaw de.
Acca soxna Mbène noyol gaaw.
Acca ñu tàmbali si sa benn séeréer bu rafet.
Seen nuyu naa la.
Séeréer bu nice.
Séeréer bu baax mi.
Waaw, borom xol bu baax.
Si luise bi.
Lu sëñ ay moo ko wax, dama wax moo ko.
Waaw, sëñ Habib ni mu bëgg a jël la moomul nag, man maa ko moom, na ma ko jox rek ñu bañ a xëccoo.
Ah, dañ koy xëccoo.
Waaw, dañ koy xëccoo waaye.
Tey or nga laal de, loolu laa nii.
Waa Touba Belel la.
Ay bu ñu publicité.
Waa Touba Belel marché Asalem.
Waaw.
Sama xarit bi. Kenn du yow, moo jaar fii ci ma taq yëpp. Sama xarit bi, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Sunu xarit bi.
Suñu xarit bi.
Sunu xarit bi.
Seen dangaa bëgg a sol si or yeeg Ah ok, demal Touba Belel marché Asalem 5.
Waaw, bëgg a takk or yi, waaw. Marché HLM 5.
Waaw.
Nekk mu jox sëñ Habib montre.
Saa waay ñu jox ñu Or ñu ngi lay publicité gratuite.
montre.
Dinaa leen jox numéro bi yéen ñëpp. Yéen ñëpp ngeen demee waa Wassare yëpp lay solal. Xaw ma nag si montre yi rafet yi la leen di jox. Man damaa toog ba mu yónnee ma sama bijou yi, ah bijou yu nice yi nga xam ne boo ko solee foo sol ñu laaj la ko.
Ndeysaan.
Sama xarit bi, merci beaucoup, sama xol sedd na ci yow, dinaa leen jox numéro bi yéen ñëpp. Seen ziar naa la bu baax sëñ Abibou.
Waaw.
Dellu ziar naa la, waaye nu ngeen xëyee ni zone fossé ak zone yi kii ni nu mu demee nii tamit nag.
Bis bee ko laaj.
Bis bee ko laaj, gisoo sama noir bi suuf ak si kaw, jël ma direct yow.
Direct wala zoom?
Jël ma.
Jël ko direct.
Jël ma direct.
Jël ko direct. Xalil kii, xalil kii mooy xalil joolaa bi, moom amul caaxaan.
Maa nga jëm Medina Baye laa jëm tey de.
Medina Baye nga jëm tey.
Waaw, fa laa jëm tey de.
Ça tombe juste parce que foofu lañ nar a commencé tey jii nii.
Waaw.
Ku ni Medina Baye ne Kaolack. Dama am benn titre boo xam ne dafa am, dafa nice, mooy médiation réconciliation d'une cinquantaine de tribus rivales soudanaises. Le succès rétention du khalife général des Niassènes.
Muy lu am solo.
Sëñ Moukhadi Moukhadi.
50 at. Muqaddam xalif général Medina Baye Niass.
des Niassènes. Medina Baye.
Baayam mooy Seex al Islam.
Mawlana Cheikh Ibrahima Kenn du moom.
Niass. Waaw, moo ko jur. Def lu am solo lu rëy.
Dëgg la.
Loo xam ne kii moo jara jox passeport diplomate.
Moo jara jox ay billets bancaire.
Moo jara nommé li ñuy tuddee intellectuel.
Wallaay.
Intellectuel da ngay fekk sa réew nekk ci jafe-jafe wala d'autres pays, nga fexe génne ko sa kooku la ñuy tuddee intellectuel.
Léro.
Waaw, passeport diplomatique kee ko dara jox.
Wallaay ndeysaan.
Passeport diplomatique dañuy koy jox koo xam ne dafay servir réewam si ay loo xam ne ay njëriñ.
Di servir tamit réewu doo réewu jàmm.
Mooy loolu rek, avant tout sa réew d'abord balaa beneen réew.
Dëgg la.
Moo tax mu waaxu ba Soudan, fay fa lakk goo xam ne diire na 50 ans, 50 at. Muy lu am solo loo xam ne histoire dana ko retiendre, ni ñu koy waxee, dana ko nettali ëllëg, ñu di ko jàngale ci primaire, école yeeg lycée yi.
Histoire retiendra.
Amul werante.
Wallaay ndeysaan.
Baayam Cheikh al Islam rek ci tànk yooyu la jaar.
Wallaay.
Parce que Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, Nii la defoon Amérique. Nii la defoon itam Mobutu. Nii la defoon itam ak Zaïrois yi. Nii la defoon itam ak Gabonais yi. Nii la defoon itam ak Amérique des États-Unis d'Amérique. Ak Français yi. Nii la fa toppoon di fay ay lakk. Kon bu ñëwee fii tey bal fay lakk ak 50 ans, dama ne gàcce nga la ma Cheikh Mahi Niass Ibrahima, xalif général de Medina Baye Niass.
Jërëjëf.
Kon dama ne l'islam amati na ndam, mais doomu Sénégal amati ndam, mais Sénégal moo si gagné.
Wallaay ndeysaan.
Parce que c'est fils de Sénégalais, doomu Sénégal la.
le fils du
Passeport Sénégal la yor. Carte d'identité Sénégal la yor. Kon nag ñu ngi koy xaar tey à l'aéroport Léopold Sédar Senghor, incha Allah, à 15 heures 16 heures. Su ma paree fa laa jëm direct.
Direct.
Waaw.
Démb nga jógee Kaolack.
Waaw.
Tey nga ne la dewaat Kaolack.
Kaolack moom fa laa bàyyeekoo léegi léegi, ndax jaaraguma sama kër, moo tax boo ma gisee war a xam ne Kaolack laa bàyyeekoo.
Sonn kon maa ngi ñoo bokk fu ñu bàyyeekoo.
Jël ma Noir bi suuf ak si kaw.
Tey ñoo bàyyi ñoo gisoo ma mi sax noir laa def, kaw laa jógee, moo tax ma def noir nii.
Soxna Mbène, loo wax si loolu?
Ci dellu bi ngay dellu Kaolack wala?
Déedéet, si lii nga xam ne mooy
Non. Sëriñ bi la la wax de waxoon, parce que dafa doon lu am importance. Moom mu ñu invité woon fële si Soudan, dëkk bu naan Khartoum. Peut-être bu waxee Khartoum du Khartoum bu ñuy sol, mais peut-être ñoo bokk loolu.
Comme ça genre gi nga xam ne boo ne Khartoum rek dañuy yaakaar ne bi ñuy ñëw.
Mais dëkk yëpp Sénégal ñëpp xam nañ Darfour. Parce que doomu Sénégal yu bëri, des milliers de militaires wala des centaines de militaires daaw nañu yóbbu foofu mission. Ñuy dem maanaam di fexe dañuy fexe ba réew moom nekkaat si jàmm. Tey jii nii doomu Sénégal, le fils di Maulana Cheikh Ibrahima Niass, moo indi foofu jàmm. Mu mel ni comme ni ko sëñ Abi waxee woon sànq, l'islam amati na ndam, waaye Sénégal tamit amoon na seen ndam. Même fekkee ne ce n'est pas la première fois. Wax na ko sànq, Maulana Cheikh Ibrahima Niass def na ko ay dëkk dëkk. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu def na ko moom tamit si deuxième guerre mondiale bi. Tey notre fils du Sénégal moo indiwaat foofu jàmm fële si Soudan.
Waa, kontaan rek seen bu ñu demee ba ñuy bu suñuy lim nit ñu baax ñi, maanaam nit ñoo xamante ne ni ay bu amee wala coow lu mu bëri bëri ak lu mu metti metti, ñoom bu ñu leen xalaatee, ñoom ñu dem fay li nga xamante ni moo di histoire boobu. Bu ñu laajee kii wala kii fu mu dëkk, dañ naan Sénégal. Kon Sénégal suñu fierté la ñun. Suñu loo xamante ne ni ñun sénégalais yëpp ñoo si kontaan. Tey ñuy ñaan sénégalais yëpp tey, comme ni ko Habib waxee, mu war a ñëw 15 heures. Ku si mën a
Midi dañ koy changé nañ ko sax fu mu toll nii, heure bi changé nañ ko.
Heure bi changé nañ ko, midi la war a ñëw.
Incha Allah.
Ku si mën a dem, ku si disponible nga dem ci li nga xamante ni moo di teertu, parce que dafa def loo xamante ne ni lu rëy la, loo xamante ne ndamu ñun waa Sénégal yépp la. Parce que buñ nee li nga xamante ni coow li yàgg na, mu dem def ay pexeem ba fay li nga xamante ni moo di ay boobu, loolu kontaante la, fierté la ci ñun Sénégalais yépp. Parce que du defalu ko boppam, defalu ko ñi doon xeex, defalu ko waa Sénégal, mais ñëpp la ko defal.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñun ñëpp ñoo ci bokk yem ci jëf ji nga xamante ni def na ko. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, comme ni ko Sénégalais yi yépp di rafetloo ba mu ko defee ba léegi.
Macha Allah.
Mu doon ay kàddu yoo xam ne yu am solo, sëñ Mahi Niass. Sëñ Habib, da nga am loo si toog?
Waaw, lii mu def nii, farata ñaar la.
Dëgg la.
Bi nga xam ne yow la concerné, yaa koy def rek, mais kenn mënu la si remplacer.
Kenn mënu la si remplacer.
Ak boo xam ne kenn ki bu ko defee wàcc na ñëpp. Li mu def nii nag ñëpp la ko defal. Comme ni ko soxna benn waxee. Kon muy fardul kifaaya ak fardul ayni. Bii nag mu def fardul kifaaya la. Ñun ñëpp la concerné woon, addina bi yëpp ñoo waroon na taxaw intervenir fay coow la. Waaye def na médiation ci taabul lay waxtaanee ak ñoom. Indi ay ayat alxuraan, indi ay hadis, indi waxi baayam Cheikh Hadj Ibrahima Niass ba convaincre leen ba ñu delloo ngànnaaye wéer ko joxante loxo. Loola ku ne tuuti na yaa tuuti waaye tuutiwul. Addina bi yépp war nañ ko mbambo. Jërëjëfe Saaj Ibrahima Niass, mais également c'est Mahi Ibrahima Niass.
Wallaay, mu doon loo xam ne lu am solo, sunu maam ji Mahi Niass, ñu koy ñaanal encore une fois rek Yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam, parce que soxla nañ ko bu baax a baax. Médiation boo xam ne bu am solo la. Boo gisee organisation yu bëri yoo xam ne yoo gën a mag si àddina bi, dem nañ fa mu ñu ko fay.
Dëgg la.
Bis mel ni ONU, bis mel ni Union africaine. Moom doomu Sénégal boobu, moom sunu maam jooju, moom sunu sëriñ boobu, moom doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass boobu. Tey jii moo sauvé dëkk boobu yëpp.
Dëgg la.
Tey jii ñoom daal di déposé waat lii di armes yi, nekk si jàmm ak salaam. Maanaam comme ni koy xawoon sànq, tey jii l'histoire retiendra, comme ni koy xawoon sànq.
Dëgg la.
Waaye tamit ndamu Sénégal la.
Dëgg la.
Ndamu tamit lii di Afrique lépp yëpp la, parce que tubaab bi dañ doon yaakaar.
Wax nga nag lu am solo, mooy ñi ko njëkkoon mënuñu ko fay lu nekk ñoom extra.
Wallaay.
Ay droit de l'homme yooyu yëpp, Organisation droit de l'homme yooyu yëpp.
ñëpp dem nañ fa mënuñu ko fay.
Waaye bul fàtte ne Fii lu fi réglé wu wala lu fi të, nañ oo diine mu réglé ko.
Dëgg la.
Diine moom mooy dagg yëf yi. Kon nañ dellu si diine, loolu laa bëgg a wax.
Mu doon lu am solo.
Ñële di ay droit de l'homme, seen intérêt personnel la, mais kii intérêt public la.
Dëgg la.
Looloo tax kon nag diine toujours nañ buñ di ko fàtte. Buñ ko jiitalee rek yëfi sotti.
Wallaay, moo tax à chaque fois tamit buñ jàqee rek si moom la ñuy demaat. Muy loolu moo xam ne moo nekk lii di diine bi, parce que tamit gis nañ ba Sénégal tamit fi tolloo ay tolof tolof si mois de mars si jàmm.
Macha Allah.
Moo tax it gis na tey jii nii, ça veut dire que maanaam ñun suñu mag yi lu baax lañ fi. Il faut que tamit ñu dee jox leen maanaam cër ju ñu moom.
Dëgg la.
Waaw, même sénégalais yi bu fekkee xam naa sax dinañ leen jox cër bi ñu leen war a jox, mais ñoom dañu nekk ay mag yoo xamante ne nii tey du ñoom duñu bëgg di seetaan seen ay doom di nekk ci li nga xamante ni moo di ay tolof tolof. Ñoom mënuñu supporter loolu. Bu ñu gisee mbir mi xaw a metti nekk boo xamante ni rek ñoom ni muy méttee ci sénégalais yëpp noonu lay méttee ci ñoom. Kon bu méttee rek ñoom dañuy profité ñoom tamit ñu def loo xamante ne ni bu ñu ko defee seen doom yi dinañ nekkaat ci jàmm ak salaam, maanaam ñu dox ci ay tànk jàmm. Comme ni ko Sëñ Muntaxa defee, comme ni ko xalif général bi defee, xalif général Niassène bi defee, ñoom ñëpp a ci bokk yem. Képp koo gis kilifa goo xamante ni gis na ay doomam bëgg a nekk ci guuta rek, moom dina ci def kéemtalaay kàttanam pour ñooñu delluwaat ci seen jàmm ji ñu mekkoon. Xëy na nag Sénégal mbir mi moo demee noonu, problème du ñàkk, histoire du ñàkk, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni ay saytaane la du ñàkk. Ñoomee ñoom ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Ñoom tamit ñu yàgg fi lool te wër, suñu kilifa yi nga xamante ne ni ay nit ñu baax lañ. Ñooy génne ci situation yi saa yu méttee rek ñu gis leen ci suñu ginnaaw. Ñu leen di ñaanal rek gudd fan daal ak wér gu yaram.
Amin, amin, amin. Wax nga ko sànq, Sénégal des fois ñu dund si ay tolof tolof, des fois ñu dund si ay yoo xam ne seytaane moo ñuy kii. Leen soo xam ne si la ñuy tàmbalee, si la ñuy delluwaat. Kon ça veut dire que bu ñu jógee fii nii sa xalifa général di Niassène lu mu def, lu exceptionnel lu mu def, yàggul dara. Kii di sëñ Mountakha ñëwoon na fii si Dakar, def fi 3 jours. Waaye bu mu desee dernier jour bi dafa am leen loo xam ne tamit coow loo xam ne commencé woon na tamit Sénégalais yu bëri. Wala tamit am ñu bëri ñoo xam ne ñii naqaroon nañ ko, ñii tamit d'accord nañ si. Ça veut dire que démocratie lañ nekk ñii da muy kii di nu mu tudd sax?
Makiyu.
Makiyu Faye. Kaddu yoo xam ne jëkkati na ko, jëmale ko ci kii di président de la République.
Waaw.
Président de ça fait même pas 2 ans. Même pas 2 ans, 2 jours, 3 jours. Waxoon na fee si Jeune Afrique ne liggéeyam jeexagul. Sénégal bi jàppee ko ne liggéeyam jeexagul, ça veut dire que dafa bëgg lii troisième mandat. Moom tamit mu ñu mel ni kàddu yooyu la bëgg kii di président Macky Sall defaat troisième mandat. Sénégal yi bëri di ko naqaru. Noo gisee kàddu
Waaw, bi mu ñëwee le xalif général di Mouride, man maa yëkkati sama xalima defaloon ko benn li ñuy tuddee taalif.
Taalif. Dëgg la.
Dama ne woon lil muntaxa bahjatun wa bahaun wa tajalat bi nurika azalmaaw. Luy loolu mooy Sëriñ Muntaxa bahjatun wa bahaun, wax dëgg Yàlla taar, macha Allah, ak luy wane taar moom lay indi si Ndakaaru.
Wallaay.
Ma teg sa ne leeral na li leen demoon. Ku ne xam na ne sa source si la Yàlla ji taw wàcc ndox mu partout dans le Sénégal.
Wallaay.
Loolu nag xéewal la gum fi indiwaale.
Comme ni koy tuddee, mbégte la.
Macha Allah, mbégte la, tegal ko sa baaraam. Mu ñëw fi nemmeeku taalib bi ak sympathisants yi. Ñëpp wuyu si ko, muy lu rafet na ko waay juróom moo ko maam lan defee, maam borom Touba.
Dëgg la.
Wërngal këpp àddina, fu ne mu fay fa lakk, fu ne mu joxe fa jàmm. Loolu la sëñ Muntaxa porté woon indi ko Ndakaaru, muy lu am solo. Malheureusement nag ku wax lii wax la lee.
Dëgg la.
Ah, te ku ne jàppal diw da nga ne bàyyil diw. La sa ñuul daal mooy Macky yu fay ja. Kenn dong moo ko défendre ci Sénégalais yépp, muy imam Khadim Ndiaye. Boo ko xamul mooy Sénico bu ñu amee cérémonie.
Dëgg la.
Ka nga xam ne mooy yore micro central ba ko mooy imam Khadim Ndiaye, bu ngeen pare ngeen génne ko. Moom dong laa dégg mu défendre Macky yu fay ci wax ji mu wax ju gën a rëy. Macky yu Faye lan la wax? Ticket président troisième mandat moom moo ko njëkk a jox Macky Sall, moom Macky Faye. Loolu moom Sénégalais yi mere nañ ko si, te képp koo xam ne umma murit nga mere nga ko si.
Déet.
Non, c'est vrai.
Yow mere nga ko si.
Maa ngi ñëw.
D'accord ak moom.
Waaw, d'accord, waaye dama ne la kenn laa gis ku ko défendre ni Sénégalais yi toll. Kon da ngay wax ne la majeure partie ñoo ko gën a ñoo ko mere. Kon nag la moyen partie ba amuñu solo, ndax li dépendre mooy majeure partie.
Kon wax
Mais est-ce que maanaam tey jii mbenn peut-être kàddu yu yëkkati, est-ce que am na lu si garaaw? Parce que moom su ma déggee yenn kàddu yu wax mooy maanaam jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké, waaye Macky Sall tamit jërëjëf. Te wolof dafa naan
Waaye ba mu ko waxee nag, lu xew? Kenn waxul dara.
Mais
Kenn waxul dara. Kenn waxul dara, kenn waxul. Ñaar la wax, nit ñi yuuxu. Waaye ñetteel ba mu ko waxee, ñëpp fa ne gurus.
Mais wolof Njaay danaan comme wolof Njaay danaan xaw ma lan, balaa ngay gërëm Yàlla, il faut nga gërëm nit.
Sama jëmu bopp.
Lam wax.
Sañ naa taxaw ci biir mbooloo ne la jërëjëf seen, jërëjëf Sëñ Abibu, ñi nga ba xam ne ñoom bëgg nañu ñu wax la jërëjëf.
Waaw.
Ñu Ñi nga xamante ni yëguñu Sëñ Abibu, jërëjëf Sëñ Abibu.
Ñu jërëjëf.
Waaw.
Ñoom dañuy noppi.
Waaw.
Tey man vidéo bi ma ko seetaanee ba seetaanaat ko, suñu papa Mbackiou Faye, gisuma loo xamante ne nii, man ci sama jëmu bopp laay wax yi.
Waaw.
Gisuma loo xamante ne nii wax na ko ci wax ji garaaw.
Garaaw na si. Dëgg la.
Parce que man vidéo bi déglu naa ko. Mais tey xëy na seen boo amee problème boo xamante ne nii yow dañ ko bëgg.
Réglé.
Loolu maanaam ba président Macky Sall bëggee troisième mandat, loolu moom la ak sénégalais yi.
Dëgg la.
Tey bu fekkee Mbackiou Faye dafa taxaw gërëm ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, xëy na loolu moom la ak ki nga xamante ni mooy Mbackiou Faye.
Waaw.
Mais tey sénégalais yi xëy na gis-gis yi mën na bañ a bokk. Xëy na tey président bu fekkee troisième mandat la bëgg.
Soxna Mbène.
Na kii na maanaam na ñaan. Mu am na ñaan, xaw ma na ñaan, xaw ma na liggéey. Comme sénégalais yi bu ñu ko bëggee jàppale si troisième mandat, du Mbackiou Faye moo tax ñu jàppale ko si troisième mandat woo.
Soxna Mbène Soxna Mbène, nit dafay am lu mu bëgg, wax ma sa xarit, ma wax la jikkoom. Yow mii am na lu may bëgg, mën naa koo jaaree si yow. Benn nga waxal ma ko, wala nga jëfal ma ko, wala nga doxal ma ko.
Mais bu fekkee nangul nañ
Macky Sall mosul wax troisième mandat si gémmiñam, ndax ker bu ko waxee fa la débat terre à terre bi di commencé.
Mais wax ko, mais
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Sama liggéey pareegul.
Kon nag sama kon kay yow Da nga maa dëggal si li may wax, sama liggéey pareegul Sénégal.
Da bëgg naa continuer sama liggéey.
Benn waay ñëw ne ñun ku ñu faale ñu fal la, faale la. Loo bëgg waxal sëriñ baa ngi nii, lu mu wax ñu, lu mu ñu dicté ñu defal la ko. Mais loola xel xalaat lay jëriñ.
C'est son avis, maanaam tey jii nii am na ñoo xam ne C'est son avis.
Amul, c'est son ami. C'est intérêt personnel. Dégg nga wax bi de, c'est intérêt personnel donc ndax.
Na la nekkee si moom intérêt personnel am?
Ndax li ñu gis, waaw.
Sëñ Abibu.
Oui.
Xam nga tey Macky Faye sañ na taxaw ci biir mbooloo ne Macky Sall, waxal li nga bëgg, sëriñ bi ñaanal la, ñu jàppale la si.
Waaw.
Ku leen wax ne Macky Sall bu taxawoon tey dina ne troisième mandat laa bëgg. Ku leen ne Macky Sall tey bu taxawoon du ne jàmm laa bëgg Sénégal.
Waaw.
Ku leen ne Macky Sall tey bu taxawoon du leen ne Sénégal laa bëgg, sama hôpital yi, maanaam deebeek yooyu yëpp wàññeeku ak violence nekk Sénégal.
Waaw. Waaw.
Ku leen ne Sénégal tey Macky bu taxawoon tey du ne sama doomu réew yi laa bëgg. Ku
Loolu moom dëgg la.
Xam nga yow Mbène, xam nga Mbène, non, c'est-à-dire que xam nga yow Mbène, yow xamee nga ma conseiller président de la Xamee nga ma ko.
Xamee naa la conseiller président, xamee naa la conseiller président.
Conseiller bi su dëngee dama koy wan ne ko li nga def dëng na.
Waaw, xam nga loolu.
Su jubee ma ne ko foofu nga ko teg sa baaraam, foofu la.
D'accord, ba tey.
Fii ñu xew Masaalikul Jinaan la fa am joye ko si kàddu Macky Faye. Dama ne lañ ne mooy la nit ñi di xalaat, Macky Faye tudd na ko troisième mandat te munu fee amee. Looloo tax wax ja soof.
Mais
Macky Faye soof nit ñi.
Dégg Sëñ Habib, dafa naan.
nga wax bi de. Maa ngi ñëw.
Yaa ngi wax naan lii troisième mandat mënu fi nekk.
Waay.
Loolu constitution moo koy décider, moom moo constitution moom moo koy décider.
Attends,
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Élection législative yi bu ko baataree record bi, barke alquran, troisième mandat bi da ko jàllale assemblée.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw si li nga bëgg wax, parce que li nga wax te dafa am importance trop. Mais tamit mbent bi nu wax tamit d'une partie war na si bàyyi xel.
Ah oui, borom xalaat la day xalaat yu nice la, gaa yaa ngi koy wax mbenn, merci beaucoup.
Voilà, léegi noonu benn affaire laa lay wax. Tey jii yaa ngi doon wax sànq, waxoon naa la sànq si Jeune Afrique, président Macky Sall bu mu ne pareeguma liggéey. Mais pareeguma liggéey ak damay def troisième mandat, ça fait deux. Parce que ku fiy jógee, Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee pare woon liggéey. Maanaam tey jii Barack Obama.
Abdoulaye Wade benn wax la wax bi mu fi bàyyeekoo.
Maa ngi ñëw,
Libéral bëgg naa mu am fi 50 ans, loolu la wax. Abdoulaye Wade loolu la wax.
D'accord, loolu ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais bokkul pareeguma liggéey, bokkul ak dama bëgg troisième mandat. Leneen tamit, comme ni ko Mbène waxee, dama sëñ mu ñaanal la. Ku la wax Macky Sall bëgg na def troisième, moo ngi xalaat naan troisième mandat laa bëgg def.
Waaw.
Leen en tout cas loolu moom peut-être Sénégalais yi, maanaam ku nekk am nga maanaam sa xalaat.
Sa vision ak sa gis-gisin.
D'accord naa yow sa xalaat, d'accord naa ak Mbène.
Il faut nga nangul ma man li ma wax, li nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi.
Mais moom laa la wax.
Li nit seen xam nga yaa ngi dox, gis nga li xew. Li xew mooy troisième mandat mu ngi sëqat, mu ngi yoot. Te mënu fi amee.
Lu tax
Ker bu fi amee, réew mi dana dem dans le chaos.
Deuxième mandat la ñu wax ak moom, na yem foofa mu terminé.
Non, wax ñoo dem deuxième mandat.
Dañ wax non, ah, c'est vrai, deuxième mandat la ñu wax ak moom si constitution bi, loolu la bind. C'est tout. Parce que 5 at la waxoon, léegi mu def ko 7 at. Ka wax 5 at ba mu yàgg mu ne juróom-ñaar, mën naa laal troisième mandat.
Non, def ne woon juróom-ñaari at la woon.
Loolu laa bëgg a xam.
Non, 7 at la woon, muy léegi dootu
5 at la waxoon.
Sëñ Habib.
5 at la waxoon. Gars yi ne ko non non, 7 at nga koy def, forcé ko.
D'accord.
Mu dóor ko assemblée mu jàll.
Xaaral,
Li ma lay wax ni c'est vrai, noonu la demee.
Sëñ Habib, Yow conseiller Macky Sall nga.
Waxal. Waaw.
D'accord. Yow da nga mës a dégg président taxaw ne dama bëgg a def troisième mandat?
Yaa ngi jum foofu.
Waxuma la fii si début bi ne la ker bu ko waxoon débat bi foofu lay yem, waxuma la ko.
Mais damay laajte rek, mës na ko wax?
Non non, déggoo li ma la wax, mosu ko def, dañu mu ko wax.
Mësu ko wax. Waaw, mosu ko wax.
Déedéet.
Kon kay sénégalais yi ñoo yor seen xalaatu bopp di wax.
Sénégalais yooyu nag, sénégalais yooyu nag daf si am ñoo xam ne ni yeewoo guñu te nit ñi il faut ñu yeewu yee leen.
Taxaw ba taxaw Léegi.
C'est vrai, ñun ñi nga xam ne ñoo ne si micro yi te xam li xew, il faut ñu wax leen li xew, ni ñu bantee jël seeni prévention, préparé wu taxaw ni cocc ni soccat, parce que lu ko mooy doomu jiw bi dana yàqu, yàqal ñëpp. Wax ji mooy loolu.
En tout cas dama benn affaire laay gën a leeral rek, suñu abi mooy sànq bu ko naan kii di président Macky Sall waxu woon 7 at, maanaam 7 at la fekk, maanaam 7 ans la fekk.
Ans.
Waaw.
Mu ñëwee da koy wàññi ba 5 ans.
Waaw.
Constitution li mu wax mooy nul ne peut faire deux mandats consécutifs, maanaam def na premier mandat bu 7 ans.
Waaw.
Léegi benn peut-être 5 ans lay waxoon. Ça dépend si constitution. Maintenant constitution moom mooy àtte.
Constitution wu Sénégal ak yu Afrique yi mu ngi dépendre si président bi.
Nañ bàyyi mu àtte. Non, non, il faut ñu Non, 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 là, je suis pas d'accord.
Non, c'est vrai Mu ngi dépendre si président, moo koy modifier nu mu ko neexee.
Là, je suis pas d'accord. Il faut que ñu respecter maanaam suñu ay loi. Da il faut que ñu respecter maanaam suñu ay loi, ñun ay loi moo ñu tënk. Donc nañ ko respecté, nañ bàyyi coow lu jar ko fi, comme ni ko benn waxee sànq.
D'accord.
Président Macky Sall mosoo dégg mun la damay def troisième mandat. Comme que ma waxu si ñun tamit buñ si wax. Pourquoi ñu si ñàkk suñu bopp si fay di si wax?
Mais il faut ñu wax ko parce que moom moo xewle kay, il faut ñu wax ko parce que ku ne si ko kanam na, il faut ñu wax la. Mënoo ko bañ.
Waaw, il faut ñu wax la ku nekk ci kanam dinañ la wax, mais ki nekk ci kanam bu fekkee dafa wax ngeen dégg.
Walla. Voilà.
Nit ñi mën a am loo xamante ni dañ ko si mën a wax, dañ ko si développé. Mais comme ki nekk ci kanam waxul, moom mi ngi noppi. Xëy na kon ñi nekk ci ginnaawam ñoom ñooy wax, mais moom waxagul ba tey. Kon ñi nga xam ne dañuy wax nañu xaar ba moom mi nekk ci kanam wax.
Fii de booy Fii de booy xaar booy xaar ba nit bëree nga door a bëree, yow danañ bëree ba daanu sa kaw nga door a jóg.
Bu waxee xëy na foofu la wax ji di gën a
Dana daal si kaw.
Waaw.
En tout cas mu doon loo xam ne am solo la. Sénégal yi ñu bëri ku nekk sa avis, nii d'accord nañ ak moom, nii tamit d'accord wuñ ak moom.
Loolu beneen wax. Waaw.
Comme ni mu newoon si plateau bi, benn d'accord na ak moom, mais sa avis moom d'accord.
Non, parce que nag yéen ñaar yi yéen ma bëgg a jaaxal. Il faut ñu auditer leen.
Non, Pourquoi?
C'est vrai, yéen ñaar il faut ñu auditer leen.
Da nga yaakaar dañoo
Ndax débat bi ngeen ko jël campé ko seen biir. Donc léegi man c'est non, après c'est s'appelait Babou quoi.
Après ba pour lan?
Garaawul.
Parce que mais kon yow laa faraloon mbay faralo ma woon benn.
seen Non, allez-y.
Waaw, tey du question de faral, mais juste que damay jéem a équilibré Li débat bi, troisième point bi lañ jëm.
Troisième point bi.
Mu doon loo xam ne tamit temps yëpp ñu ngi koy dund Sénégal, mel ni nag sëñ Habib, nawet buy ñëw.
Oui.
Accident yi day bëri.
Waaw.
Dee gi bëri. Maanaam sàcc yi bëri. Mu mel ni Sénégal fu mu toll nii daal kenn xamatul fooy taxaw, waxuma la ak lii di agression beeg yëpp.
Waaw.
Dese kii di xaalis mu fay ak kii ne moom fu mu toll nii moo nekk ba léegi. Moo nekk si kaw.
Li am solo daal mooy.
Mais maintenant est-ce que Waaw.
Li am solo mooy. Waaw, est-ce que.
Est-ce que maanaam la moo ko indi? La mooy la comme mooy cause bi? Est-ce que maanaam dafa mel ni comme maanaam société bi ni muy dundoo wala maanaam ñu Sénégal.
Waaw.
Nawet buy ñëw loolu moo koy indi.
Waaw.
Wala nit ñi ñoo xamatul fi ñuy taxaw, wala maanaam pression sociale bu ñu doon waxtaanee keroog te agrawuñ ko.
Waaw.
Moo waral lool, maanaam ñetti moo yi yoo xam ne Sénégalais à chaque fois lañ koy wax.
dëgg la. Waaw.
Mais du si bàyyi xel benn yoon. Mooy maanaam tey jii da ngay nekk si biir kër. Ñu naan la mbenn dama wuti jëkkër. Def ko ay kaf. Te xamoo nu muy àggee si kaw si kii xoli mbenn.
Waaw.
Wala ñu naan la kii Xalil, dama wuti jabar.
Waaw.
Te xamu ni muy kii, wala dama liggéey. Wala sa morom, xool sa morom diw. Lu mu am lu tax mënoo ko am.
Waaw.
Est-ce que loolu moo tax tey jii nii di génn si mbedd def lu ñaaw wala ñuy rey nit ñi ak yooyu?
Dee yi bëri ak agression bi Waaw, man de len rek laa si xam. Bàyyiwul golo bay baabu dundee, xam nga loolu.
Golo bay ba
Golo bay baabu dundee. Suñ ko bàyyiwul. Rey geeg agression bi.
Maanaam ñu nekk ñu nekk si kaw, ñu nekk si suuf di liggéey.
Waaw.
Ñu nekk si kaw di lekk.
Di lekk, loolu mooy golo bay baabu dundee.
État bi ngay waxal.
Non, ah oui, c'est vrai, man amut feneen fu may kii fu may dóor si état bi rek mu dal. Parce que Farba Ngom a ngi nii 890 millions. Un milliard bu manqué ñaata?
Nekk presque 200.
Mu ne nañ ko ko sàcc te chauffeur ma ko sàcc. Fan la ko jëlee?
Mais nee nañ sàcc ko loolu.
Doomam 250 millions la jël di ko dénk benn waaye. Waaye jël ko audio di ko wax. Fan la ko jëlee, fu mu ko liggéeyee?
Mais Farba Ngom nee nee la ay wax la rek, kenn sàcc ko.
Yi mel noonu. Yi mel noonu defal naa ko, mais dara. Gis nañ ay villa am, gis nañ li nga xam ne mooy parking am, otom. Yooyu yëpp jëliwu ko fenn lu mooy si population bi, way néew ji doole, yow ak man mii nga xam ne yow ñu tus.
Kon nag nañ di yërëm ñi nga xam ne ñoo fetee suuf te bañan di leen noggatu, di leen dompat. Loolu suñ ko bàyyiwul, agression bi du fi dakk, rayante bi du fi dakk, ndax mënumaa xool koo xamante ni liggéeyul, xëyul, gontul, baayam xamaluñ ko benn métier, mu yor somu xaalis wala bu dawal ay nangam, ay huit huit ki quatre quatre ki yor ay villa. Loolu ñaqu askan wi nga witt di ko lekk.
Non, ah, c'est ça.
Déglu ma wax la rek.
Yaa accusé de. Ni ngay def accusation.
C'est accusé directement. Li may wax ni dama koo ñemee. Mu neex nga woo ma.
Non.
Voilà.
Bu la waree nga am problème de.
Bon, waaw, d'accord, ok.
Mais maintenant yow tey jii nii.
Waaw.
Kii ki ngay wax nii.
Waaw.
Amoon na xaalis avant muy egsi fii. Parce que
Yoru tus, dara yoru ko. Géwélu Macky Sall la woon. Moom dong la woon. Fu mu dem mu topp ko di ko woyaan. Léegi da nga koo déggati.
Maa ngi koy
Da nga koo déggati mu dem di ko woyaanal? Woyaanutul ko lu mooy jël na ay mbokkam dugal leen fii si aéroport, si portu Ndakaaru bii, si port bi. Ku mbokkam du la fa dugal.
C'est bien.
Non, c'est amul werante, man c'est preuve, amul leneen. Li may wax nii man dama koo ñeme, xam li may wax bu baax. Dégg nga de, nañu bàyyi golo bay baabu dundee. Loolu moo naqadi askan wi. Loolu dong la.
Mais loolu du cause, est-ce que loolu.
Ban cause? Cause la keñ.
Loolu cause la ba ñu fu mu Non, ma say wax d'accord naa ak yow peut-être.
Bàyyi sama wax yi ngay noyé waaye.
D'une part d'accord naa ak yow, mais est-ce que loolu danaa koo xam ne yoonam nekk si, parce que ñi rey tamit du maanaam ñu muy tudd nii du ñoom seen doom la ñuy rey wala seen ay mbokk la ñuy rey, mais ñun askan bi ñun ñooy reyante suñu biir.
Man da la ma jaaxal mooy bu ñu reyee nit, ñu ne si nguur gi. Bu ñu agressé, ñu ne ñi si nguur gi.
Moo jaaxal.
Tey bu fekkente ni dañ la teg pression ci sa biir kër, lan la ci nguur gi mën?
Moo jaaxal.
Tey bu fekkente ni ki la topp di la naan sëyil, sëy, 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 yow yaa mën a am sa fulla ak sa fayday bopp, xam li nga bëgg, ndax booy sëy du la fa fekk di li da jàppale. Tey booy sëy yow kese yaay sëy, buy neex yow lay doon, buy metti yow lay doon. Kon ku la teg pression, da ngay xool li nga bëgg, li la arrangé, nga dem defi ko. Nguur gi newul kenn dem leen sëy wala dem leen fi nang, dem leen agressé ji. Tey ki ma gis mu ñu rey ko Tiwaawan Pël démb, pap, lan la jotee kooku? 2200, 400, 400 asafulaat. Tey kooku 16 ans la am. Waa ji daf koy jox, pap moomu daf koy jël xaalisam 2000 jox ko ak 400 am jox ko pour mu jaay ko jiin ak Lacoste. Mu dem fa joxu ko xaalisam. Mu demaat, mu ne ko dangay ñëw jël si xaalis bi sama kër. Ba mu demaatee këram, mu ne ko xaalis bi dencu ma ko fii, mooy mu ngi si école ba, ñëwal ñu dem ma jox la sa xaalis. Ba mu demee mu jam ko, loolu lu si nguur gi mën? Ba mu ko jamee, yaay ji nee na dafa jaare foofu, te pap moomu 16 ans la am ni ma la ko waxee. Bi muy waree jënd jiin ak li nga xamante ni mooy yére bi, papa moo ko may xaalis pour mu dem jëndi, parce que gis na ay xaritam sol jiin yu rafet ak yére yu rafet. Mu laaj leen fan ngeen ko jëlee, ñu ne ko si benn waay buy jaay ay yére Kër Massar. Xaritam yi gunge ko yóbbu ko waa xaalisam. Bi mu demee, waa ji da leen ne jiin yi dafa jeex, mais dinaa ko indi beneen yoon, bàyyi fi xaalis bi, bu ñëwee ma jaay la. Kooku bàyyi na fa xaalisam kay ngir Yàlla ak war a suur yi. Boo ko jaayul jiin, jaayoo ko la ko jox ko xaalisam mu ñibbi. Mais nga jàpp ko jamat jamatee ko si digg ginnaaw ba yaayam nee na ñemewul, docteur yi ñemewuñu koo woon digg ginnaawu kooku. Loolu lan moo ci nguur, lan la ci nguur gi mën?
Kenn xamul.
Ki ne ma ñu fekk fee rey ko. Ki ko rey xew moo taxoon mu rey ko.
Non, yow
Non,
Xaaral rek, xaaral.
Xam nga, c'est-à-dire que xam nga li muy wax nii, xam nga li muy wax nii, lu si nguur gi man, si nguur gi man na si dara, parce que agression bi mu ngi nii, rey na nit.
Léegi
Denc nañ ko ci kaso gi 2 ans, ay bokkam di jënti bañ génne ko. Kooku warul génne si kaso gi.
D'accord.
Kan moo ko fa génne?
D'accord, mais Mbène luy wax dafa am solo.
Mais am na solo. Waaw, allez-y.
Tey kinne mi nga xamante ne ni dafa bàyyi jëkkëram, bàyyi yaayam, xëy dem di liggéeyi Pikine. Ah, ki nga xamante ne ni moom la doon liggéeyandool, ñëw fekk ko foofu, laaj ko xaalis, kooku joxu ko, mu rey ko. Est-ce que ba mu koy rey dafa nguur gi daf leen ne woon kii bu reyee kii nangam ak ki nangam? Wala dafa ne woon ki ko rey muy Xaasim demal rey kinne?
Dëgg la.
Wala dafa ne woon Xaasim ki yow boo amul xaalis da ngay dem rey nit?
Kon da nga C'est-à-dire da nga da nga comprendre Da nga comprendre da nga comprendre.
Du moom moo ànd ak xelam dem rey ki nga xamante ne ni moo di Kiné. Affaire yoo xamante ni affaire yu ñàkk fayda. Déedéet, man sëñ
Non, c'est-à-dire que da nga comprendre. Parce que kii kenn wul kenn ne ko dama rey nit.
Xam nga man xam nga man
Dégg nga de.
Man xam nga lan laa dul mën a Xam nga lan laa dul mën a nangu.
Wante da nga am loo xam ne da nga koo fàtte. Dafa am loo xam ne da nga ko fàtte.
Nu mooy déedéet.
Li nga fàtte mooy nit ki Nit ki nit ki Nit ki dana rey nit ba pare.
Nit def ci coobare boppam. ngeen bëgg a jël yëpp di ko xëpp nguur.
Lu tax ñu di ko def garde à vue ba mu yàgg ñu dem def ko mandat dépôt, dem juger ko, ñu ne boog door nañ ko li nga xam ne mooy giiru dundam la tëdd ci kaso gi avec travaux forcés. Waaw, kooka mën nañ dem ba mu yàgg gis ci mbedd muy dox. Kan moo ko génne ci kaso ga? Ka ko fa dugal ak ki moom kaso ga. Ñi moom kaso gi kan lañ? Président de la République ak son gouvernement ñoo ko moom.
Fii si unité 5 fii, benn paa boo xam ne doon julli ji fajar, ñu ne ko tëf bal, bu ñu demee léegi mën naa la wan këram. Ñu génne ko si nga xam ne moo doon xalaas. Dégg nga ne ñu jàpp waaj a tëj, àtte ko daan yu bari, mais gis nga dañoo toog 300 gis ko muy doxantu sa mbedd ma. Mu naqari waa këram, naqari waa ay njabootam. Ni lii c'est pas possible.
Mën nañ sax
Kenn mësu ko gis. Si état boo xam ne dañ ne état droit la, réew boo xam ne dañ ne démocratie moo jiitu si lépp. Mais loolu kon waxuñu ne diw moo ne demal rey nit. Mais buñ ko décondamné, nañ ko fa bàyyi si at yi ñu ko condamné. Te mooy travaux forcés ak giir dund, nañ ko fa bàyyi ba foofa ba mu dee fa. Mais dans quelques mois, dans quelques années, ñu gis ko muy génn si mbedd mi taxawal. Même quartier nag bi mu ko defee woon.
Mais loolu tamit foofu état mais tamit mbedd mi luy war dafa am solo parce que tamit.
Sëñ Habib, tey li nga wax moom li mu wax nii dëgg la de. Tey bu fekkee nit dafa rey, yoon am na droit def liggéeyam ci kooku. Comme Xaasim li mu wax, tey yoon am na droit na yoon def liggéey ci man. Mais tey man mënuma supporter. Tey bu fekkente ne da nga ñàkk dépense sax, da nga naan nguur gi la. Bu fekkente ne yow.
Non, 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 waxuñu affaire ay dépense yooyu, xam nga.
Lépp lu lépp ñu bëgg a
wékk lépp loo xamante ne nii lu metti la wala lépp loo xamante ni lu la metti la sax, da ngay jël wékk ko ci li nga xamante ni mooy kaw nguur gi. Te tey am na yoo xamante ni nguur gi du ko sax yëg. Tey bu fekkente ne nii waa dëgg la, rayante bi bëri
Fi nga toog nii xam na ne yaa ngi toog fii. Ahmed dans
Loolu dëgg la, mais sëñ Habib tamit dafa am leen sànq wax naa ko. Dafa am leen loo xam ne maanaam ñu tamit suñ cosaan, suñu maam yi dañ ko doon wax. Ni nawet buy ñëw, lu bëree xew.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit maanaam benn cause la boo xam ne moo tax rey yi di bëri wala accident yi di bëri wala yore?
Waaw.
Parce que tamit temps yi gis nañ fi accident bu am solo, bu accident bu metti tamit boo xam ne am na ci benn
Dëgg la. Loolu moom la ñuy tuddee gaaf nga.
Gaaf nga.
Ak gaat nga. Comprendre nga? Dañuy wax ne ndaw si, bu fekkente ne tànk ba dafa yaatu, boo ko takkee da nga am warsak. Dégg nga de? Léegi nag nawet dafa am yuñ koy préparer, yoo xam ne ni ay ñoom seen kalaj-kalaj yooyu la ñooy ñun ñoo ko xam. Boo ko kalaj-kalajee daal de ko utiliser, yu si bari mën na laa musal si biir nawet bi.
Kalaj kalajee mooy lan?
Waaw, maanaam ay affaires yooyu def.
Comme saltige li ñuy def wala
Non, tudduma ay saltige parce que ñooñu xam naa la ñuy def defuñ ko si alxuraan. Ñun nag alxuraan la ñuy wax, du ma dugg si domaine boo xam ne ni maîtriser wu ma ko.
Mais yéen Mais voilà, yow en tant que oustaz, yéen na ngeen koy préparé kon?
Comprendre nga wala? Waaw. Dañ koy préparé mooy am na ay suurat ak ayat alxuraan yu ne si alxuraan yoo xam ne suñu borom moo ko fa wax ne boo ko defee buntu nawet, nawet ba dara du la fa laal, du la ko xuri, boo ko sangee sa njaboot dara du leen laal si nawet bi.
Comme lan?
Borom réew mi su ko defee, réew ma jàmm ak ñooy rek si lay dem. Yooyu nag c'est gardé de mon secret.
Yow li Secret.
Ah oui, ku ko bëgg. Non, c'est vrai, ah oui, c'est gardé, amul benn Non, déglu ma wax la.
Attends, attends, attends. Sa bi dafa naan.
Déglu ma wax la, dama koy garder, dama koy garder, du ma koo wax.
Non, dara àttan.
Non, c'est vrai, kenn attanu ko te kenn du ko mos a attan.
Ay français yi nga àndal.
Kenn du ko attan.
Ñetteel bi baax na fii ba am naa ne ñetteel bi moom bés bu ñëwee.
Ñetteel bi moo koy jox.
Ah, moo koy jox.
Ay dem.
Dama.
Xale bi 2000 la judd, xale yi noonu lay def. Da lay làkk ay français biir néeg bi. Acca.
Xam nga yow danga may yëngal quoi, di ma cuq, xam nga li ma la wax. Mais c'est bien, baax na, ok, parce que boo xam ne da nga bëgg wax rek nga bëgg, da nga wax ba gimiñ génn sa gimiñ. Comprendre nga?
Waxal sama liggéey sama may fay.
Ok, léegi seen yooyu nekk la yoo xamante ni si biir alxuraan lañ koy fekk. Léegi nag maa ngi koy wax président de la république, na ko def. Ay saraxa ki ay affaire la yu muy def, dégg nga de, daal di ko def. Bu ko defee réew mi accident yi day moytu si biir nawet bi yëpp. Man sëñ Habib maa la ko déclaré. Soo ma yónnee ndaw nag wala nga yónnee si man ma wax ko.
Mais sëñ Habib, yow looy xaar?
Du ma ko wax publiquement, du ma ko fi wax ndax ba ma koy jàng, ba ma koy jàng damaa ñàkkoon ñuqi. Du ma ko wax publiquement, bu ngeen ko bëggee ñàq leen ñuqi.
Ñàkk ñuqi mooy lan?
Ñàkk ñuqi mooy ñàqal ma wala nga génne xaalis jox ma.
Sëñ Habib yow.
Surtout.
Sëñ Habib yow luy sauver Sénégal nga ne ma jox xaalis.
Ah si, oui, ah oui.
Yow xanaa nekkoo Sénégalais?
Non, sénégalais la. Xam nga yow nag toujours nga wax ma doo sénégalais. Je suis fier sénégalais, je suis fier de sénégalais.
Sëñ Mahi Niass lu mu def xaalis benn yoon nguur kenn moom. Ñas bala ñas nu koy waxee sax, nu koy taggee sax?
Du Ñas Kumba Abdallah.
Ñas Kumba Abdallah. Moom lu muy def xaalis kenn xaalis kenn, waaw. Kon yow tamit yow taalibeem nga, doomu Saalum nga. Moom muy doomu Saalum.
Ñas la sant ma, waaw, Ñas la sant. Baayam Hadj Ibrahima Ñas, maamam Hadj Abdoulaye Ñas Al Kabir lañ koy wax.
Dëgg la.
Kon nag ñu nekk ñoo xam ne yàgg ci diine lañ.
Diine yore leen lépp. Ñu yore diine lépp. Ah, man nag damay rampe.
Da ngay rampe.
Damay rampe.
Si moom la ñu commencé woon, si moom la ñuy tëjee si kàddu yi rafet na seen sa mbenn. Kàddu gi dafa mel ni ñu jox ko si waxtu ba yéen dépassé nañ ko sax di dem. Di bàyyi rek a tàggatoo, peut-être bu fekkee amoo leen loo xam ne.
Li ñuy tàggatoo rek mooy mën nañoo ñaan ci réew mi comme si ko Sëñ Abib waxee. Ñi nga xam ne yor nañ seen alxuraan.
Sëñ Abib day ñaanu, xaalis lay wër.
Sëñ Abib day ñaan waaye xaalis day te xam naa ne sama genre gi bu nekkee ñoom duñu joxe, sa genre gi duñu joxe, ñeneen ak ñeneen. Mais am na ñoo xamante ne nii comme Sëñ Abib day ñaan moom na xaar président, xam naa président dina ko jox mu ñaanal ko. Mais ñi nga xam ne mën nañu ñaan, ñoom tamit nañu def ay ñaan ci li nga xam ne moo di alxuraan gi. Ñi nga xamante ne nii tamit fi li fi maam yi bàyyi woon, ñu ngi ak ñoom ba léegi na ñoom tamit nañ def ay ñaan jàmm del si réew mi. Parce que réew mi fi mu nekk nii reyaate bi bëri na. Te dañ lay rey ci loo xamante ne nii boo ko xoolee ba ci biir a biir dara du ko jar. Doo comprendre sax yow miy rey sax da ngay rey ba pare di rëccu. Maanaam fi mu nekk nii saytaane moo fees dell dell ci xolu nit ñi. Tey da ngay jote ak nit, jote bu ndaw rek, jàpp kooku rey ko. Yow boo taxawee da nga koy rey, diir bu ndaw bi ngay taxaw rek da ngay rëccu wala ngay xalaat lan moo tax ma rey kii. Parce que doo ànd ak sa sago, saytaane moo lay ëpp doole. Kon nañu xoolaat réew mi bu baax a baax, sangaat suñu réew mi, defaraat jikko yi, defaraat xol yi, ndax xol moo ëpp solo ci doomu aadama. Bu sa xol xatee, bu sa xol xatee Doo mën a kii.
wax nga lu am solo de. Wax nga lu am solo de. Wax nga lu am solo de. Te Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko waxoon de. Da nga ko répété. Nañ sang réew mi balaa réew mi di sang boppam. Woy, continuer.
Xol yi bu xatee rek fi mu nekk nii day xaw a compliqué ci nit ñi. Parce que sa xol bu xatee lu ndaw rek mën na laa def loo jéye boo xamante ni boo paree di nga ko rëccu sa giiru dund. Kon nañu xoolaat bu baax a baax suñu yaay tamit gën a toog ak seen doom yi, gën leen a ñaaxaat, gën leen a jàngalaat àdduna. Parce que loolu des ciy baax, jàngal sa doom, yar ko, teete ko, won ko liy àdduna, moo tax bu génnee yenn saa yi dafay jomba def yenn yi. Jaajëfal la seen.
Maga la yar de. Sa ayib ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di gërëm PDG bi, monsieur Babou. Gis naa single bi nag, gis naa single bi, seetaan naa ko.
Saan nga ko.
Dañ ko teg foofu la.
Babou Peace.
Bu ragal dara Babou, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw.
Babou moom doo ko laaj Ah, ko moom doo ko laaj xaalis moom.
xaalis. Tout. Ah.
Nu ngay laajee xaalis réew mi.
Babou. Non, bàyyil affaire la. Babou, merci beaucoup.
Ay dóor la.
Single bi gis naa ko, seetaan naa ko. Dina jaar jaar la, moo tax foofu laa jaar tey. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Sa Ayib bu nga dem ne ñu koy jërëjëf, jërëjëf. Ah, sëñ Ayib xam nga may waxati nag daal la sëñ Ayib. Di jaajëf bu baax a baax sëñ Ayib, parce que foofu tamit lu am solo la. Babou, gis nañ album bi tamit. Sénégal yëpp nañ ko dem découvrir bu baax a baax. Kooku mooy Babou Peace, borom États-Unis. Moom naa leen série.
Daal yi xaw ma daal ya.
Loo ko waxee
daal wala daal ya daal benn la ci si jeeg bu baax.
Kenn moom benn dóorkat la yëpp, moom sëñ Ayib dañuy dóor.
En tout cas maak moom xamante nañ, damay gis ay teraangam. Waaw.
Waaw, ko teraanga yi doon nga partagé de Fall.
Teraanga yi seet ay teraanga jigéen.
Am na ay partage, ay teraanga du ko partagé, yow nga am sa teraanga doo ko partagé. Jërë ngeen jëf, wax leen dara. En tout cas bu ngeen bëggee découvrir album boobu wala single boobu, di ngeen dem rek si YouTube def daal di Babou Peace. Bu ngeen demee da ngeen gis lépp loo xam ne tey jii nii moom la leen bëgg leen moo ngi foofu sa États-Unis. En tout cas moom la ñuy wax le nouveau Michael Jackson de l'Afrique, parce que tey jii bi ngeen déggee son yi da nga xam bu baax a baax. Am na beneen projet bu am solo boo xamante ni dina ko def fii Sénégal. En tout cas lépp lu leen wax surprise lay doon, parce que tête dafa gaaw. Loolu rek c'est en plus bu ñu paree foofu dañuy gërëm bu baax a baax waa Touba Sanokho, kenn du ñoom. Foofu damay def benn pause bu nang instant bu leen neex sax mu ngeen jóg dem, parce que damay jël sama temps. Touba Sanokho ñu leen di gërëm bu baax a baax, nekk fële sa Kaolack, ginnaaw Kaolack sëñ Abi bi xam nga foofu bu baax a baax. Dëkku lislaam, dëkku diine. Tere ngeen ñu bëgg nañu baax si baax si yéen. Comme fa àndaloo dafa ma fa yóbbu ba pare nii reer mooy wuy téléphone mu lekk ginaar gi yëpp. Ay ginaar gi yëpp dibiteri yi billaay noonu la ma def.
Sama table loolu.
En tout cas tere ngeen ne di nuyu bu baax a baax Abdou Sanokho, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ak kii di jawaram naa. Ñu ngi di jaajëfe bu baax a baax, kontaan nañ ci yéen waa Wassare, kontaan nañ ci yéen. Teraanga gi bëy na, lekk gi bëy na, man lekk naa ba suur, naan naa ba màndi. Waaw, di ziar bu baax a baax tamit xalifa bu fa nekk, waaye tamit di ñaanal Yàlla bu baax a baax xalifa boo xam ne moom doon defal ziar bi démb, Yàlla xaaree ko àjjana si barke Seydina Mohamed sana, si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan ko jaana abaraka. Di leen jox dig daje prochainement incha allah seen biir émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations avec seen Abibou Système benn série bu rafet, série bu nice, avec votre présentateur préféré Mamadou Rassoul le Saint-Louisien. Ciao, merci beaucoup. Diop def pat wàcc ñibbi sa kër.